Tey daal moom mooy loolu moom, Balla daal mooy loolu tey. Tey daal nekk ay fansam moom tey kontaan nuñ quoi, billaay.
Ah.
Affaire yomb na lool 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 lool, billaay.
Ki leen daan nii de moom mi ngi leen di bëgg a yab de.
Ah.
Ki leen daan nii mi ngi leen di bëgg a yab de.
Waaw, loolu gën a metti nag instant bi tey dafa waroon a am na ni lu mu andi jéem a fayal rakkam, waaye xoolal tey.
Ndeysaan.
Xoolal tey instant bi mooy loolu quoi, billaay, yow du lépp nga mën a wax sax, instant bi xool moo jeex, yaakaar tas. Ah, mooy loolu daal.
Massa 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 coono massa. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ça va bien.
Fan nga ñuy woowee?
Man Parcelles.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Ban unité?
Unité 16.
Unité 16, d'accord.
Waaw.
Kan nga faraloon, Balla Gaye wala?
Man Balla laa faraloon.
Balla nga faraloon. Waa Parcelles dañuy faral Balla kon.
Ah.
Waa Parcelles dañuy faral Balla.
Ah waaw.
Ma yaakaar ne waa Parcelles Modou Lo la ñuy faral.
Ii, man Balla laa mos a faral.
Ah.
Waaw.
Yow dañ lay génne Parcelles de, parce que Parcelles dafa mel ni Modou Lo moo ko moom.
Eh, Balla am na place de.
Ah. Ok, noo dundee défaite bi kon?
Ah, xanaa metti ma rek billaay.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah.
Metti na ma trop.
Sa mbër mi, gars yi de ñi fi jóge nee nañ dafa jeexal.
Ah déedéet, jeexalul de.
Jeexalul.
Jeexalul moom.
Ah.
Waaw, man moom maa ngi tudd Fan ngay dox.
Waaw.
Ñu may wax madame Soumaré.
Madame Soumaré.
Waaw, man moom damaa bëgg Balla Gaye billaay.
Ndeysaan.
Moom laa mos a faral ci làmb ji.
Ah, madame Soumaré, jërëjëf, yàlla na la yàlla may xolu muñ.
Waaye jeexalul nag, maa ngi koy wax du courage.
Aha, ndeysaan.
Mu góorgóorlu rek dina baax incha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man moom nu ma mos a découragé.
Aha, bul découragé.
Waaw, ndax sama jëkkër moom booy ñaa la fara, man ak moom fii tey si néeg bi yombul. Waaye làmb moom noonu la.
Booba nga waroon a faral Boy Niang nag ba ko sa jëkkër faralee.
Wax dëgg yàlla, waaw.
Alors merci, jërëjëf. Ala mi googu wax nga dëgg de, su ma yëgoon teg Feeling Dakar de, waa ji fi tegoon oto. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Feeling Dakar, maa ngi direct.
Yaa ngi en direct, waaw.
Waaye dégguma de, dafa am jigéen bu nekk Espagne, naka nu mu tuddati, Parcelle moo fa nekk.
Ah, da ngay wàññi télé bi nga waxaanteeg man parce que yaa ngi en direct.
Non, comme dama bëgg a wax ci émission bi noonu foofu noonu.
Waaw, bien sûr.
Ne ñun fan ci Balla Gaye laa.
Yaa ngi en direct, waaw.
Damaa bëgg a génn.
Yaa ngi direct de, yow la ñëpp di déglu fi mu ne nii.
Waaw, man fan ci Balla Gaye laa, ñun maa ngi woote Espagne.
Espagne, d'accord. Noo dundee défaite bi?
Maa ngi tudd Aji.
Noo dundee défaite bi?
Waaw, ñun fan ci Balla Gaye laa, mu xamante ne défaite bi metti nañu daal, waaye ñu sante ko yàlla, ñu xam ne ñun Balla Gaye laa 100% te duñ ci mës a génn.
Ah.
Dañ ko bëgg rek te yàlla tax, te ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko défaite bi jikk. Beneen bu ñooy waajal yàlla na ci am ndam.
Amin.
Bu leer nañ.
Amin, loolu de maa ngi koy soog a dégg googu ñaan, yàlla na ko defet bi jikk.
Waaw.
Amin waay.
Dañu kontaan, mu ngi nii reeruñu sax suñu waa nii kenn reerut, waaye comme ñu sante ko yàlla rek.
Waaw, yàlla baax na, yàlla baax na.
Waaw.
Xam nga moom indil na leen ndam yu ne, indil na leen ndam bu ne.
Waaw.
Tey mu
Waaw, tàkkusaan bu nekk la ñu jox. Kon Omar Sakho ñu ngi koy ñaanal rek.
Ndeysaan.
Waaw, metti nañu nag, waaye ñu sante ko yàlla rek. Ko ñaanal rek. Waaw, fu muy jëm ci Eumeu Sène yàlla na ci am ndam.
Amin waay, amin.
Waaw, te rawaan ñu wax waa Pikine nii bu Boy Niang dinañ ñëwaat, rawaan bi dinañ ñëw incha allah. Te Balla Gaye dina ko daan booba. Waa digg la Balla ñu ñëwee tey ñun ñëpp gars yi ci kër bi ñu ngi ko doon wax nag, ñu ñëwee moom mooy loolu, waaye yàlla baax na daal. Ñu ngi koy ñaanal rek. Di wax ne ñun Balla lañ tey, Balla lañ suba, Balla lañ gannaaw suba, ñu ngi koy ñaanal rek. Ba pare dafa am lu ndaw lu ma bëgg a wax. Na sëriñ yi bàyyi wax. Sëriñ yi buñ ñu dee rey dañ bàyyi wax nag, wax bu xamante ne ñuy wax lu amul moom. Déedéet, jël bi nii di wax fii di wax fii, léegi ñuy ñëw du commencé di wax ne lii ak lii, loolu baaxul. Sëriñ yi buñ ñu rey nag. Dañoo wax luy am.
Cey sëriñ yi, sëriñ yi.
Waaw, baax na.
Baax dina bëri de, jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañu.
Ñëpp di wootee Espagne.
Tur bi naka la? Merci beaucoup, jërëjëfati Fatou Mbaye. Merci Fatou Mbaye, ñu ngi lay bëggee Fatou Mbaye, arrêtel. Soda Sarr, Diagne Soldat, merci beaucoup Omar Ndaw. Donc Fama Kassé, merci également Ndeye Maguette Mbeng. Vous êtes nombreux yéen ñi seetaan Feeling Dakar ci direct bi. Oumou John, merci, jërëjëfati. Ah, Jaxate Mama Diaré, Mami Diallo, ñu ngi kontaan ñëpp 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 ñëpp, macha allah. Ah, sëñ Modou Jërëjëf fans Balla Gaye yeeg Boy Niang yëpp, ñu ngi leen di kontaanee. Voilà, donc vous suivez toujours le direct ci Balla Gaye ak Boy Niang. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, noo def?
Noonu ziar bu wér.
Fan nga ñuy woowee?
Alhamdulilah, maa ngi leen di woowee Grand Médine.
Grand Médine, d'accord. Kan nga faraloon, Balla wala Boy Niang?
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 nga faraloon.
Maa la ko wax.
Ok, kon de tey xanaa sa xol naqari na lool waay.
Non, kon du ma doon sportif parce que Balla lu ne defal nañu ko. Waaw, bu ñëwee nii rek dañuy jàpp ne noonu la war a demee quoi. Ñaan Yàlla beneen bi ñëw mu gën a neex.
Ndeysaan.
Waaw, ñu fa nañ ñu fay bor bi ci Eumeu Sène rek, man daal loolu laay ñaan Yàlla quoi.
Eumeu Sène ah.
Ah waaw, comme moo taxaw. Xam nga boobu taxaw na. Ñu fayee ko ci Eumeu Sène. Man boobu moom ay gën a neex. Yaa may dégg?
Ok, jërëjëf Aline, c'est bon, très bien. Alors ci 77 842 19 19, allo.
Allo.
Oui, allo.
Ah waaw, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Ça alhamdulilah, sant Yàlla.
Ok, xaaral ma jël rek. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mara Niass.
Waaw, moom Serigne Saliou boroom réew mi de moo dugg tey ci ligne bi.
Sëriñ Mara Niass mu Sëriñ Saliou, yow de am na wax dëgg Yàlla loo waxoon ci làmb ji te fii lañ la invité woon nga wax ko fi.
Ci lu wér.
Su ma fàttalikoo bi ñu la laajee ci combat Balla Gaye ak Boy Niang, da nga ne woon Balla Gaye dañ koo dig ndam, waaye leerul, waaye Boy Niang dañ koo dig ndam, garantiral ko ko.
Wallaay.
Donc yëf yi ci wàllu mystique waxoon nga ko fi.
Waaw, ba noppi ba Balla Gaye ñi koy seetal. Nañ ko wax dëgg ndax dat bi leerut.
Waaw, waxoon nga ko de, waxoon nga ko de.
Waaw. àgg ci na buñ teelee bëre bu saison bi tëjee ci Boy Niang la gën.
Waxoon nga ne ñu
Xam nga wax jooju dafa leer te lépp a ngi fi dijee.
Waaw, dëgg la de.
DJ nag, man nag sénégalais yi fi mu toll nii nag, DJ, boo bëggee dégg dëgg, nuyoo beeg sax sant bi moom teg naa ko ci seen loxo ak sawa plateau. Waaye DJ, daanaka nag fi mu ne gis ak ci kattanuk suñ borom di leen wax lii ñëw. Yaakaar naa ne sëñ Mara moom ñëpp xam nañ ko ci loolu. Waaye damaa bëgg sëriñ si nga xam ne ñoom la mbër yi di jël, di leen seetloo, nañu wax mbër yi dëgg.
D'accord.
Maanaam lu toll ni làmb, am na loo xam ne sañu ma koo wax ci kaw.
Dëgg la.
Am na mbër yu ma ci jokkool. Ñaari mbër yi.
Waaw.
Am na ku ma ci jokkool na ko bis bi leerut.
Ci ñoom ñaar.
Waaw.
Ci Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Mu ne ma ne ko bis bi ah ci ni ma ko mën a waxe daal. Bëgguma wax loo xam ne day xolli góom, waaye sëriñ si laay delloo lépp. Bu fekkee Yàlla may na la ak gis nga seet gisoo neel mbër mi gisuma.
Ndeysaan, waaw, leerul yow de.
Balla Gaye nekkatul n'importe qui, dafa ñu baree baree topp ci ginnaawam.
Yow de sëñ Mara, koo wax leerul moom bu yaboo, koo wax leerul bu yaboo mu tiit. Man biñ ne suba la Sénégal Angleterre, ma woo la nga ne ma leerul, ci laa ci génne sama xel.
Wallahi alazim, bu ma nee la leerul, takkal say bagaas.
Leerut.
Te Balla Gaye mii li tax may sonn ci moom doon insister naan ko leerul, leerul, leerul. Xam nga lu tax loolu? Dafa am sama jarbaat yu ko bëgg.
Ndeysaan.
May kenn nag laay ñaan direct nag fi mu nekk nii, waxatuma ak Balla Gaye, ma ne Abdoul Aziz Ndiaye.
Waaw, Aziz.
Ak sonn gi muy sonn moom ak Baye Ndiaye. Am nañ yéene lool ci Balla Gaye. Mais li ñuy gëstu nañ leen ci di wax dëgg te Yàlla rek tax. Kóllëre baax na, xaritoo baax na, waaye am nañu Yàlla may ñu mën a gis. Te ñoom seenu yéene mooy, xam nga dam fa ñoo fi waxoon mu xaw a xorom, ma ne Balla Gaye bu bëggee jëlaat couronne gi na takk ñaareel, xam nga maa ko wax.
Waaw.
Ñëpp jàpp ne damay wax waxi reetaan wala damay wax waxi dof.
Waaw.
Man Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou, Sénégal jamono jii ñu toll, lépp Lu ma fi gis bindal denc laa lay wax, ndax dinañ yegg ci dat bi ci kattanug Yàlla. Dije Yàlla mooy maye, il faut ñu xam loolu.
Dëgg la de, dëgg la.
Boy Niang nee naa la dañ koo wan ndam ba noppi dañ ko koo garantil. Balla Gaye nag ndam li dafa leerut ci moom.
D'accord.
Waaye bu leen ma sonal, waaye ndamu baaxul, naagu baaxul, waaye nag Yàlla mooy maye te moo ma may may gis.
Balla moom garantir luñ ko woon, mais Boy Niang la ñu garantir.
Balla Gaye dañ koo wan ndam mu lëndëm ci bëtam.
Ndeysaan.
Lan moo tax ma ne leen sarax am na, kenn woowu ma ci ñoom na ma nañ def saraxu nangam.
Wallaay dëgg la.
Te soxlawuma ci saafara, bu ñëwoon ñoom ñooy feete seeni ndam donte Yàllaay maye.
Dëgg naa dëgg.
Dama ne la man lii may gis duma ci ndamu, duma ci naagu, Yàlla moo ma ko may.
Dëgg naa dëgg.
Te man Serigne Mara dama ne la jamono jii ci Sénégal, lu fi ñëw ci kattanug Yàlla danaa ko yëg, lu fi génn danaa ko yëg ci kattanug Yàlla.
Yàgg ngaa wax leerul de, wax dëgg Yàlla fii nga ko waxee woon ci plateau bi, ci nga waxoon, ci nga waxee woon wax jooju ne Balla moom dañ ko dig, dañ ko demee Boy Niang dañ ko, te bu ñu gisee Boy Niang aussi sëñ Mara vraiment ni mu doon waxee signature yeeg yooyu, confiance bi mu doon indi, moom nañu jàpp ne comme li nga wax garantiral nañ ko ndam quoi.
Waaw, loolu ba pare dama ne àgg naa ci ne leen Balla Gaye ñi koy seetal, buñ ko waxee liñ gis gëwuma Balla jël làmb ji.
Cey Yàlla.
Waaye dija lii lu ko dija nag gis nga nag man fi mu ne. Sant naa Yàlla nag, Yàlla bu ñu naagu, Yàlla buñ gis suñ bopp ci lii may gis, Yàlla bu ma ci gis sama bopp.
Ndeysaan, maa mayu Yàlla.
Waaye bu dee Sénégal ceeb gu leer ngir Serigne Mara seetal la.
Nañ nangu, nañ nangu rek mayu Yàlla.
Awma ci dara, soxluwuma ci dara. Mais dama naan la leer na rek na, nee naa leen ren dinaa dugg ci làmb ci te dinaa leen sonal wit.
Ah, leeru ci sëñ Mara de ko kuñ ko wax.
Li tax ma ñëw ci Feeling Dakar gii wax leen lii. Damaa xam ne yeneen data ngi ci kanam ci kattanug Yàlla te danañ ca yegg ngeen bindaat denc.
D'accord.
Ndax dafa gu waxtaanaguma nag, xam nga at bu yees bi dugg nañ ci. Exclusivité yi am te Yàlla tax.
Mais kon yow bi ngay seetaan làmb ji tey sëñ Mara àndooloon ak benn confiance ne Balla day daan.
Waaye loolu déggoo li ma la wax. Am na koo xam ne mook Balla ñooy fréquenté, daje nag moom kër biisu ngóone. Ma ne ko Balla Gaye na ma woo, dat bi leerut.
Ndeysaan.
Sëriñ Mbàkke la tudd, jege na lool Balla Gaye.
Te Yàlla.
Waaw. Balla Gaye ndam laa ko yéene. Samay jarbaat nee naa la dañ koo bëgg. Waaye ñi koy seetal nañ ko wax dëgg. Daa am bis yu leer, àggoon naa ci ne leen Balla Gaye samedi dafa leer ci moom, samedi dafa leer ci moom. Wax naa ko, mi ngi ci vidéo yi.
Samedi waaye dimanche ji daal moo lëndëm.
Dije ba tey lépp Yàlla la. Yàlla buñ gis suñ bopp ci lii, waaye daal li wér te wóor mooy.
Waaw.
Nañ leen waxtaane waat lii ñun Sénégal, kenn ku ci nekk li la Yàlla may ñu nangul la ko.
Te koy seetal nga wax ko dëgg, même bu fekkee ne lu metti la nga wax ko ko aussi. Nga wax
Même ah même déet ki wax ak nit. Loolu kay fa la dëgg yam.
Voilà.
Mais gars yi waxatuñ dëgg, dañuy ñëw ngir bëgg dara.
C'est vrai, c'est vrai.
Te Assis Ndiaye am na sëriñ su ko wër bëgg a ñaanal Balla te dañuy yàqal Balla, nañ arrière.
D'accord.
Bëgguma wax lu ëpp nag.
Jërëjëf sëñ Mara.
Jërëjëf.
Kon ñu joxante dig daje bientôt ci Feeling Dakar incha allah.
Jërëjëf,
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca mi ngoogu, jërëjëfati sëñ Mara Niass la.